Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diiwaan. 9 waxtu, bisimila ci xibaar yi. Dinañu ko dooree gannaaw ba ñu ubbiwaatee li nga xam ne nag mooy plage yi di waax yi ci géej gi ci 1 fan weeru octobre. Nemmeeku nañu ñaar ñoo xam ne daal dañoo daal di nag lab ci ndox yooyu lee ci niveau yenn ci ay plage yi nekk ci wetu nag Magic Land rawatina foofee sax waral ñu daal di fay yóbbu nag ñii daal di nag fexe kaaraange kooku ñu daal di koy matal, waaye seen jumtukaay moo matalewul. Dinañ ci daal di nag jukki ci ndorteelu xibaar yi. Coow la aju nag ca marché au poisson ba nekk ca Kaolack, foofu syndicat liggéeykat yi ñoo daal di amal ab ndaje, daal di ñaawlu nañu yore barab boobule, seen jumtuwaay yu daal di nag màgget, wàllu politique la ñu daal di dugal ca gestion ba ak yeneen ci ay jafe-jafe jot seeni nag payoor. Dinañ ci daal di nag jukki. Directeur ba indi na ci ay leeral, jàpp ne ay nit la ñu ñeneen nekk ci seeni nag ginnaaw wala ci seen yéene rafetul. Dinañ ci daal di nag jukki fexe itam ba daal di sukkaliku la ñuy duppee industrie locale, barab yi nga xam ne nag dafay suqali ab gox ci gox-goxaat yi, jaarale ko ci napp gi ak wàllu nag mbéy mi, agro industrie rawatina. Mbir moomu dina mën a nag tax gox yi daal di nag suqaliku. Loolu nag mooy sàkkuteefu adjoint gouverneur bu Saint-Louis gannaaw CRD bañ ca daal di nag amal. Dinañ ci daal di nag jukkeek moom. Dinañu daal di nag desandi ak coow la aju foofe ca Guinée gannaaw nag résultat provisoire yi jox Alpha Condé mu daal di jiite nag wàllu réew moomu waat. Tax na nag coow lu bari daal di fay dikk, contestation opposition ba, jàppante yu tar itam daal di fay nag am sax ña fa daal di faatu, ñu amee gaañu gaañu. CEDEAO ak Union africaine yéen ca daal di jox baaram bukki woon nañ ko ci ponk wax sa xalaat yi. Di ngeen ci mën a rek addu ci njeextalal xabaar yi lay daal di nag doon mbirum nag terme sud bi itam ak dogal yooyu njiitu réew mi daal di ciy jël, dalal leen ca pale ba, ku ci ne ñu daal di jébbal enveloppe 10 million ngir nga mën a rek am ab dëkkuwaay. Wàllu mbas mi itam ak tolluwaay bi ci la bokk. Ci kanam tuuti dinañ ci daal di ubbi antenne bi. Assane Thioune moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore communiqué conseil des ministres bi ñu daal di nag amal tey jile. Njiitu réew mi daal di nag wax wala jox dogal ministre bi ñu dénk nag wàllu nag industrie ak coopération, jàmp bi nga xam ne jàmp nag lool ngir ñaareelu nag pàcc plateforme industrielle bu Diamniadio ñu daal di koy daal di nag amal, waaye itam fexe ba lépp loo xam ne lëkkaloo ak partenaires yi la ñu daal di koy amal. Bu ko defee yorin wa ñu daal di koy rek tàmbale. Moom njiitu réew mi itam daal di nay rek wax ci li aju ci activité wàllu nag minoterie fii ci Sénégal ak barab yañ ca samp liggéeyukaay yi. Moom nag wax na ministre bi ñu dénk wàllu xëy mi mu gën koo daal di nag jox gëdd situation liggéeykat yi, ñu daal di koy nag saytu, waaye itam fexe ba entreprise yooyu ñu daal di leen nag taxawu, ndax la muy daal di génne ci ay emploi jëme ci ndaw yi nekk na lu daal di nag takku. Beneen bi mooy ministre bi ñu dénk wàllu commerce bi ñu daal di nag jox digal mu daal di nag fexe ak industriel yi ba ci sax ñiy liggéey ci wàllu nag boulanger, ñu opérateur économique yi, ñu daal di nag gox boobu ñu gën koo daal di nag bàyyi xel banqaas boobu, ndax nag gis nañu ne wala ñuy duppee consommer local, wàllu béy dunde mën nañ ko fa daal di nag jaare, rawatina fi réew mi daal di nag toll ngir mu mën suqaliku ci nag yenn ci ay dogal yi nga xam ne jël nañ ko wala projet yi nga xam ne daal nañ koy rek adopté. Projet décret bi jëm ci wàllu nag lépp lu jëm ci investissement doomu Sénégal ci entreprise yi jugg ci wàllu nag pétrole ak gaz daal nañ ko rek adopté, waaye itam classement activités yi nga xam ne def nañ ko ci wàllu pétrole ak gaz googule ak anam ba muy daal di nag doxee. Beneen projet mooy projet décret bi jëm ci naka la ñuy organiser doxalinu comité national suivi contenu local di CNSL ci secteur hydrocarbures yooyu ba léegi. Jeexale ko projet décret bi nga xam ne moo daal tey jëm ci wàllu alimentation ak nag koppar ga ñuy daal di nag def ci contenu local yi, naka lañ koy daal di nag tëralee. Njiitu réew mi jël na ay dogal yu bari.
Bari, rawatina nag ay ambassadeurs yu mu daal di samp ci yenn ci ay réew. Bokk na ci kii di Maba Koura Ndiaye mi ñu daal di fal mu nekk ambassadeur bu Sénégal ci wetu Roch Marc Kaboré, di président bu gi Burkina Faso, ak résidence bañ koy daal di nag jébal foofu ca Burkina Faso, mu wutu fa kii di Khadijatou Tall Diagne. Ki nga xam ne mooy Serigne Dieye, nommé nañ ko nag mu nekk ambassadeur République bu Sénégal foofu ca Algérie, République bu algérienne ak démocratique. Foofu itam mu daal di ko fay wutal ab résidence, mu wutu fa kii di madame Anta Coulibaly Diallo. Mame Oumar Thiaw moom la ñu daal di nag fal mu nekk nag ambassadeur bu Sénégal ca Congo. Foofee itam daal na fay wutu kii di Abdoul Siré Dia. Kii di Saliou Nia Dieng, moom la ñu daal di nag fal ambassadeur bu réewum Sénégal foofa ca République islamique bu Iran. Résidence am ca Téhéran lay daal di nag doon, wutu na fa Amadou Sow. Fatoumata Bintou Rasoul Correa, moom itam nekkoon ambassadeur bu Sénégal ca Brésil, moom fal nañu ko nag mu daal di nekk ambassadeur u Sénégal ca réew mu ñuy wax Portugal, ak résidence ba muy am ca Lisbonne. Paul Benoît Sarr moom dañ ko def ambassadeur u Sénégal ca République bu Niger, ak résidence am foofa ca capitale ba di Niamey, mu wutu fa kii di Oumar Mal. Jeexale kook Rokhaya Ba mi ñu daal di nag fal mu nekk ambassadeur bu Sénégal foofa ca réewum Togo, ak résidence bañ koy daal di jébal ca Lomé, mu wutu fa kii di madame Binta Samba Ba. Mu nekkoon li fës ci communiqué conseil des ministres. Ñu ànd ak yéen gën a xuus ci xibaar yi Sud FM seen rajo, 9 waxtu 6 simili.
Sud FM.
Dikk nag ci ubbiteg plage yi, 1 fanweeri octobre lañ ko amale woon. Foofe nag nemmeeku nañu ay nit yi tàmbalee nag lapp ca Magic Land. Foofee def nañ ceeb gëstu, élément yu police daanaka ñu ngay saytu kaaraange ga, wàllu nag sangu gi nga xam ne nag daanaka dañ koy daal di nag tere, rawatina bu fekkee ay mbooloo nit ñoo koy daal di nag amal. Ñi nga xam ne ñooy maître nageurs yi, jumtuwaay la ñu daal di manqué ngir nag jàmmarloog mbir moomu. Ñu ngay sàkku ay moyens yi tax nag seen liggéey ñu mën koo daal di nag amal. Doxantu ba plage boobu nekk ca wetu Magic Land, ànd ak ci Ismaïla Marcel Koli.
Ginnaaw bi ñu nemmeekuwee ñaar doomu aadama yu lab ci plage bi ñuy naan Plonja te nekk ci wet Magic Land, ñii di ñëw di féexlu wala di sangu ci géej bi, seen lim néew na lool. Luñ fa nemmeeku mooy ginnaaw bi jéye bi amee, takk der yi ñoo fa nekk ngir tere ñi ñi sangu ci bile géej. Plage bi it am na yeneen jafe-jafe bu ñu sukkandekuwee ci Cheikh Ahmed Tidiane Diallo, kenn ci maître plongeur yi.
Jafe-jafe yi ñu fiy jànkonteel daal mooy manque de matériel. Plage bu yaatoo nii, waroon nañ mën a am benn planche wala ñaari planche pour parfois bu nit ki soree nga mën a jël planche bi dem wax ak moom, wala bu amee problème fu sori nga dem. Mais bu amee problème fu sori tamit, yow yaay fay ak say tànk dem ba foofu, après ñibbisi bi day métti. Même noyade bu soree sax, pour nga dem jëli ko sax day métti. War nañ ñu dolli maître nageur bu baax. Fi mu toll nii, maximum fii trois maîtres nageurs lañ fi def. Ñaanoon nañ ne bëggoon nañ ñu dolli yeneen trois, muy six maîtres nageurs. Ça fait que ñaar nekk fële, ñaar nekk si digg si buntu bi fee, ñaar nekk fii.
Kii di Bakary Soumaré, ñu fekk ko muy sangu, di ñu xamal ne moom lu muy baaxoo def la ci at bi daal benn weer, mooy weeru koor gi rek la dul ñëw géej, moom ak ay naataangoom.
Dafa bokk ci ñun daal natation. Te Yàlla dafa dogal dañu am fi benn groupe, samedi bu nekk à partir de 9h dañuy daje fii pendant 40 minutes, 45, dem ñëw vraiment, et voilà, après ku si nekk ñibbi daal. 11 weer, vraiment ñu ngi fi daal. Weer koor bi rek dañuy dallu daal.
Mu wute lool ak kii di Ramatulaay Ñing, soxna si moom tàngoor gee tax muy ñëw di féexlu ci géej bi.
Waaw, ndox bi neex na de, wax dëgg Yàlla, da ngay sangu féex te sa yaram dina bàyyeeku daal par rapport ak tàngaay bi. Tàngaay bi moom moo gën a yokk tax ñëw, te fii set na, bëriwul ay nit daal, di nga ñëw calmement nga sangu, après nga dem.
Ci fàttali, gouvernement Sénégal dafa dogaloon bi weer octobre amee benn fan pour ñu tijjiyaat plage yi, waaye lu ñu nemmeeku ci bile plage Plonja nekk ci wetu Magic Land mooy ginnaaw ñaar doomu aadama yu fu jot a faatu, Alkaati yi nanguwatuñu benn yoon mboolo bu fa dajee.
Ismaïla Marcel, syndicat liggéeykat yi bootu ci CNTS yu marché poisson bu Kaolack, ñoom ñu ngay daal di ñaawlu yorinu barab boobule, recrutement yi ñu jàpp ne dafa daal di nag ànd ak yaama neex, seeni nag machine yi daal di panne boobu ba léegi, waaye itam jafe-jafe yi aju ci laataa ñu jot seeni nag payoor. Ci seen ndajeek taskatu xibaar yi, ñoom liggéeykat yi di daal di nag bëgg nguur gi daal di jël nag marché boobu teg ci ay loxo yu set. Yaya Cissé muy secrétaire général syndicat liggéeykat marché poisson yu Kaolack, ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Pour le mois de d'août passé, jot nañu suñu salaire vers le 10. Mois de septembre bi ñu nekk nii, le 20 lañ fayeeku. Am na ñoo xam ne démb le 20, tey le 21 lañ fayeeku. Donc est-ce que mois bii di ñëw du ñu am retard de salaire? Lépp dafa nekk à l'arrêt. Nous avons nos fabriques de glace, c'est notre principale ressource, dafa nekk en panne. Dañu am problème pour defar ko. Même ammoniac sax amaguñ ko pour jënd ko. Ñu ngi ci le 21. Dans 10 jours weer bi dafay dee. Est-ce que dañ mën a jotaat suñu salaire? Marché bi dafa juddu 2003, ñu inauguré ko le 29 octobre 2003, mu démarré effectivement ses activités novembre 2003. Mais depuis lors, huit directeurs lañu. Huit directeurs yëpp, kenn dong moom moo respecté li convention bi waxoon, mooy ñu fal ko par appel d'offre national. Mu nekkoon le premier directeur Abdourahmane Roland Touré. Mais booboo léegi la mairie nangatul def appel d'offre. Comme état du Sénégal moom marché ci coopération internationale la ko amee diggante moom ak Japon. Japon moo tabax marché bi, may ko ci état Sénégal. État Sénégal jël gestion bi dénk ko mairie. Directeurs yi ci des dañ leen di nommé par yamane wala sama mbokk la wala militant wala sympathisant parti bi maire bi nekk bokk nga. Lii moo indi jafe-jafe yi. Amul compétence, amul critère, amul dara. Beneen exigence japonais yi dañu waxoon ne nañu def 5 % ci recettes yi nga xam dañ koy am journalièrement, di ko def quelque part pour en cas de panne. Y a aucun directeur parmi tous ces sept directeurs ou huit directeurs qui ont respecté engagement yooyu. Tey bu ñu dajale woon tey même 5000 francs par jour des recettes, 17 ans après on pourra s'en sortir, réparer nos machines. Mais loolu bu ko defoon tey, loolu c'est une bonne gestion. Te loolu c'était une recommandation kii la woon japonais yi bi ñoom ñu tabax marché bi, mais kenn respecté ko. Cheikh Ndaw boo ko laajoon tey te ndax wax na ma, wax nañu ko, wax na ñëpp, nee na ba mu demee ci kees ga fekk fa dara ci exigence japonais yooyu. Gestion bi également au niveau des hommes, ça pose problème, parce que ku ñëw da ngay indi say mbokk teg, indi say jarbaat teg, indi say xarit teg ci marché bu ndaw bii. Mais duñ dem fii, da ngay def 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 li ngay def dem, kenn du la inquiété, kenn du la wax dara, nga génn tranquillement. Boo doon lekk xaalis bi, boo doon saboté, boo doon lakk, boo doon def, nga génn tranquillement dem sa yoon, kenn du la inquiété, kenn kenn kenn. Problème bi mooy dañ amoon convention bu waroon am 10 ans, convention bi jeex. Léegi da ngay dem ci banque sax tey, mais boo demee ñu ne du marché poisson croix, ban kayit nga fa yóbbu pour juridiquement pour ñu reconnaître ne yow demi salaire? Du ñu avancé également, kenn avancé wu depuis 2003.
Moom nag directeur ba nee na li ni mel nag amul, mooy directeur intérim bi bu marché poisson jamono jile. Moom nag jàpp ne liggéeykat yooyu le dafa am yéene yu sellul wala rek bëgg yàqal, bëgg ko wala bëgg yàqal ñi daal di yore marché ba. Bi ci des mooy ñu bari ci ñoom daanaka papier ñu daal di duggee, papier wàllu administration, jàpp na ne teguwul ci yoon. Moom Cheikh Ndaw, ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Marché bi am na ay difficultés financières, mais difficultés financières yooyu li ko waral mooy fabrique de glace bi nga xam ne moo panne. Panne bi réparé nañ ko naam, mais amuñ li nga xam ne moo koy doxal muy ammoniac. Li koy doxal présentement muy collecteurs yi, muy fabrique de glace, le service technique. Mais am na fi ñoo xam ne ñu ngi ci biir marché bi, amuñ fi benn njëriñ, mooy ñu oote conférence de presse bi. Am na leneen lu ñu wax par rapport ak directeurs yi ni ñu leen di nommé. Du mareyeurs yi ñooy nommé directeur, du personnel bi ñooy nommé directeur. Directeur bi fi nekk, madame le maire moom moo koy nommé. Bi personnel bi ñuy wax ne dañ fi directeur yi fi nekk dañu leen nommé politiquement. Ñoom ñi fi nekk, politique moo leen fi indi. Ku mel ni Dame Diop, damay tudd seen tur, Mor Mati Sarr moo ko fi indi. Ku mel ni Yaaya Cissé, Daouda Faye moo ko fi indi. Ku mel ni Ndeye Diop, waa LDMPT ñoo ko fi indi. Ku mel ni El Hadji Amadou Ndiaye, Khalifa Niass moo ko fi indi. Est-ce que wax nañ leen loolu? Ñoom c'est des politiciens, ñoom ñoo leen indi si marché bi, ñu ñëw di liggéey. Ñoom am na fi ñoo xam ne seen place du fii. Tey actuellement li ñuy def négocier rek la, mais bu ñu demee ba nga xam ne nii àgg nañ ci cëppaandaw la, ñun xam nañ ni ñuy def, te inspection du travail xam nañ yoon, te dinañ fa jaar ak ñoom ba nga xam ne nii lépp dina réglé. Marché bi dafa am ay difficultés financières yoo xam ne ñu ngi koy réglé par rapport ak réorganisation bi nga xam ne tëralaat nañ ko, defaraat marché bi ba nga xam ne bunt yi nga xam ne moom lañ doon duggee mu nekk bunt yu bëri di ay pertement xaalis, yooyu yëpp fatt nañ ko. Actuellement benn bunt moo fi am, ñëpp fa la ñu duggee, génnee si benn bunt. Donc bi ñu ko defee ak léegi nii ñaari weer yi nii, bien que glace gi mooy 60 %, 60 boo xooloon marché bi muy am 100, 60 yi si glace gi la ñu jógee. Mais tey jii ñaari weer yi nga xam ne fayeeku nañ ko yëpp si recette lañ ko jëlee, muy recette ticket yi nga xam ne ni camion yooyu dugg ak nit ñuy dugg. Salaire yi ñu wax ne moom la ñuy tardé itam, wax naa leen ko, salaire yi bu tardé parce que usine glace moo panne, ñu yoreel waa Senelec. Waa Senelec ñu ngi leen di gërëm bu baax, waxtaan nañ ak ñoom, wan leen suñuy projet yu dëgër ba vraiment am na lu ñu muñal, jox nañ leen tim suñu kàddu. Mais salaire yi tey bu tardé, mois bi tardé woon na, mais li mu tardé woon bëriwul. Mois bi bu tardé itam terewul fay nañ leen ko. Xam nga li bon nga liggéey ba pare fayuñ la, mais ñoom ñëpp kenn ku si liggéey fay nañ la. Kenn ku si am soxla day ñëw fii ñu fajal ko soxlaam si.
Ci pet wax ji nañ ko wax, ñoom ñëpp dañu ñëw fii si bureau, ñu leen di fajal seen soxla si pet, mais loolu waxuñu leen ko. Benn banque amuñ fa jafe-jafe. Ñoom ñëpp banque boo dem am nañ fa bor. Man maa ko signé, seen dossier yaa ngi nii. Ñoom ñëpp banque bu nekk am nañ fa bor. Ba mois bii nii, comme salaire dafa tardé, ñaari yoon la leen banque bi dagg, ñaari yoon banque bi dagg na leen. Moo tax mu métti si ñoom.
État bu Sénégal nag doon na jëriñu ci gën a rek doolal industrie locale yi, barabu gox-goxaat yooyu, liggéeyukaay nekk ci gox-goxaat yi, napp gi, wàllu nag mbéy mi ba ci sax industrie yi. Mbir moomu dina mën a tax ñu mën a bokk ci jongante lu jëm ci wàllu njënd ak njaay ci àdduna wërngal këpp. Loolu nag njàngatu adjointe gouverneur bu Saint-Louis la, moom yore wàllu nag développement, doon jiite ab CRD ngir daal di nag weccante ci gëstu yi ñu daal di nag def ci projet master plan, waaye itam politique bi ñuy daal di def ngir barabu liggéeyukaay yi. Loolu dafa dugg ci rek fexe ba politique industrielle bi am ci Sénégal ñu mën koo daal di nag soppi. Fatou Makhtar Fall, ñu déglu ko ak Yves Tendeng.
Dañu fi daje woon tey ci ndigalu ministre du Développement industriel ak des Petites et moyennes industries ngir ñu mën a def benn CRD ngir weccante xalaat ci rapport diagnostic bi nga xamante ne ni benn cabinet bu ministère bi jëloon def na ko ci wàllu politique industrielle ci Sénégal. Donc ci loolu, en février 2020, mu dajale tous les acteurs des parties prenantes au niveau national, dajale woon leen dans un atelier, lancé nag officiellement processus actualisation boobu. Alors cabinet bi def ay jàngat, ay saytu pour xam lan moo téye développement industriel bi au Sénégal, xam itam également lan mooy dooleem, lan mooy acquis yi, également xool lan mooy dëgg sarax yi nga xamante ne moo tax mënuñu fexe suñu industrie yi am benn niveau de développement bi. Cabinet bi nag, bi mu defee liggéey ba pare, ministre dafa ci la ne kat il faut ñu delluwaat ci région yi. Donc ñu xool daal, andi daal lépp loo xamante ne xalaat la boo xam ne dafay renforcer baaxaayu document boobu ngir ñu mën a tëral benn stratégie bu ñoŋ boo xamante ne dana tax te fii ak 2035 Sénégal jëm fu ñu koy xaar ci wàllum développement industriel. Donc loolu loo indi woon ndaje bi tey, ñu invité woon industriel yi nga xamante ne ñoo nekk ci région bi yépp. Am na ci tamit yenn xalaat yoo xamante ne yokku nañ ko, parce que nee nañu kat lu ñu gënaloon mooy ñu fexe ak fi jamono toll, il va falloir ñu bâtir ay souveraineté, maanaam ñu fexe nu ñu jëlee moyens yi ci ëpp bañ ko tasaare ci domaine bu nekk, mais ñu def ko surtout ci wàllum agroalimentaire, ndax ñu mën a am cette autosuffisance alimentaire là. Ku xam dëkku Ndar xam ne dëkku napp la. Jàppale bu baax transformation halieutique bi. Voilà, donc femmes yi nga xamante ne ñoo yor ay unités yu nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ak jumtukaay yoo xam ne technologie bi romb na leen bu yàgg, ñu fexe nañu mettre accent bi ci transfert de technologie ba nga xamante ne daanu am ay industrie yu taxaw, yu dëgër, yu yemamaay ngir mën a xëcc économie bi au niveau national, également permettre tamit ñu mën a jaayante au niveau international, am une certaine compétitivité.
Ci la ñuy daal di nag tàbbi ca commune bu Thiakhar, foofu ak juróom ci ay woto yi ñu daal di nag jot ndax lëkkaloo diggante réew ak réew di coopération décentralisée. Loolu nag lëkkaloo googu diggante commune bu département bu Bambey la ak communauté bu grande agglomération Avignon ba nekk ca France. Oto yooyu nag dina mën a tax dem beeg dikk bi élèves yi ci lycée yi ak collège yi mu mën jàppandal, rawatina ca Diourbel ak Bambey ñi nga xam ne daanaka jafe-jafe dem ak dikk am nañ ko. Wàllu logement itam daanaka jàppandalul. Wax nañ itam wàllu nag setal dëkk ba dina ko mën rek taxaw. Diourbel, Adama Ndiaye.
Dem beek dikk bi jafe-jafe la doon indi ci ñii di élèves nekk ci commune bu Thiakhar, ginnaaw bu ñu bëggee dem ci collège yi ak lycée yi nekk Diourbel wala Bambey. Loolu sax moo tax coopération décentralisée jaarale ko ci lëkkaloo bu am diggante commune bu Thiakhar ak communauté grande agglomération d'Avignon ca France, tax ñoom ñu am ay oto yu bare bari. Docteur Mathioro Fall mooy maire bu Thiakhar.
Ku ne xam na ne Bambey léegi saturé na, pour nga amati fa logement jafe-jafe la. Ñu ne kon nañu jël oto yi nga xamante ne ñaari minibus la, ñu jagleel ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem di jàngi foofu. Ndax man mii di wax ak yéen, jafe-jafe yooyu xam naa ci dara, parce que am na samay promotionnaires yoo xamante ne dañoo bàyyi jàng ngir loolu. Yeneen ñetti oto yi ñu accès ko ci wàllum set ak setal, nga xamante ne nii ay oto mbalit la yoo xamante ne ni danañu permettre ñu mën di nettoyer régulièrement suñuy dëkk, ba nga xamante ne dëkk bi aussi dina nekk dëkk boo xamante ne bu set lay doon.
Maire bu Thiakhar daal di yëkkatiwaat kàddoom ne daal bëgg na woto yooyu ñu toll ci juróom ñu saytu ko saytun bu baax.
Bu liy jekkee rek leneen mën a ñëw. Bu ñu fàtte ne coopération bi ci 5 at la. Kon nag lii nekk suñ première expérience, mu nekk suñu acquis bu njëkk. Kon boobu dinañ ko sàmm. Niñ koy sàmmee nag fànn yi bari na.
Mën nañoo xool ci biir commune bi nu ñu koy gérer, mais également mën nañu xool keneen koo xamante ne dañ koy jox ne ko saytul ñu ba nga xamante ne yenn yu ci bari, yenn jafe-jafe yu ci bari yu ci mën a am.
Diggante Caxar ak Kër Daam ci route nationale numéro 3, yoon woowu baaxul, mën naa yàq sax woto yi, waaye maire bi nee na digg nañ ko bu baax a baax ne dinañ ko ñuulal ci atum 2021 bi. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye, ci la ñuy daal di nag tàbbi foofee ca Guinée ak jàppante yu tar ya fa daal di am gannaaw résultat provisoire yi daal di jox Alpha Condé mu daal di nag nekkaat ca bopp réew ma. Guinée googu violence boobu daanaka fës na fa lool, rawatina bésuk tey gile. Gouvernement ba daal di sax xayma lu war a toll ci 9 nit ñu daal di nag faatu diggante altine ak léegi. Ne ñu sax juróom-benn yi ab soxbal moo leen daal di faat ak kenn ci police bi ñu daal di rey itam. Mbir moomu indi yeneen ay gaañu nit ñuy daal di nag amee gaañu gaañu ak dégâts matériel yu bëree bëri. Bilan bi nag nee ñu bu ñu sukkandikoo ci opposition bi war na ëpp lool, ndax 16 nit war nañu faatu gën caa néew, rawatina bésuk tey ji ñu daal di wàññi lu war a toll ci 10 ci ay nit. Looloo waral sax ñu bari ci doomu Guinée nekk fii ci Sénégal nekk ci tiitaange bu fës, ndax jàpp nañu ne la xew ca Guinée mën na indi ab guerre civile bu dul nag fay. CEDEAO ak Union africaine nag daal nañuy joxar bi baaram seeni nag taxawaay bi ñu jàpp ne bokk nañu ci li ñuy daal di nag xam ba crise bi. Aïssatou Gueye Ba.
Ay jàmmarloo diggante ndaw opposant yi ak lii di takk der yi nekk foofe ca Guinée, boole ci itam takk der yu daal di rek wër lii di këru opposant boobee ñuy wax Cellou Dalein Diallo. Ay mbir yu bëri yu daal di rek menacé lii di stabilité dëkk boobee ñuy wax Guinée Conakry. Waaye mu mel ni nag mbir yi yegseegul, dafay door a door. Guinéen yu dëkk fii ci Sénégal tiit loolu ci li nar a xew ci seen dëkk.
Parce que
Yaakaar na mbiri guerre civile la nar a andi.
Man loolu laa gis. Et loolu lay am tamit entièrement. Ku kenn nekk nee na kii nii moo koy gagné. Ah, Alpha Condé gagné nag. Commencé na indi guerre civile parce que moom moo créé indi affaire ethnie si réew mi, parce que loolu yoon la, loolu nekkul yoon en tant que professeur.
Entre problème ethnie yi d'abord, problème bu mag la foofu en ce moment, tu vois. Parce que gars yi actuellement nii du ma lay fu ma lay waxee yoon yi à Kankan wala am na yenn ville foofu, gars yi ñu ngi accroché, ñu ngi attaqué, ñu ngi attaqué au Peul, tu vois. En plus la capitale aussi, gars yi mooy loolu lépp a jaxasoo quoi.
Résultat partiel premier tour yu Commission électorale nationale indépendante daal di joxe yokk karaw ci xar mi. Bu ñu sukkandikoo ci ñi ñu dajal, CEDEAO ak Union africaine, dugal bi ñu dugal seen loxo ci mbir moomee nag dalul seen xel benn yoon.
On voit la CENI créer des problèmes, tu vois. L'avenir de la Guinée est dans les mains de la CENI actuellement, je peux dire. Parce que les résultats donnés hier, c'est-à-dire c'est créer des problèmes. Les gens même en Guinée, la population même sait que c'est l'UFDG qui a gagné, tu vois. Actuellement, quand on donne les résultats qu'on a donnés hier, c'est, je pense que Ça ne reflète pas la réalité exactement.
ça ne reflète pas la réalité.
Et on a vécu ça en 2010, en 2015. Maintenant, c'est trop, c'est trop, tu vois. Actuellement, on ne pourra pas accepter ça.
Ci loolu yëpp nag, lan mooy pexe ngir dakkal coow li am foofe ca Guinée Conakry?
Instant nii lenn rek moo ko mën a bañ a xeer gi am moom ni ñu ko xam mu jox résultat bi Cellou Dalein Diallo, parce que moom moo koy gagné élection bi, moom moo koy gagné vote. Boo ko xoolee bu vote bi moom moo koy gagné. Waaw, man loolu laa la mën.
Ñun daal di nag seetlu ay tension post électorale fële ca Guinée, waaye guinéen yi dëkk fii ci Sénégal di ragal mbir yi ëpp leen loxo. Loolu yëpp nag daal di am te résultat officiel yi jëm ci kan moo gagné li di élection présidentielle yi, kii di Commission électorale nationale indépendante génne gu ko sax.
Aïssatou, ci loolu njàngat daal di ci nag jëpp ci lu waral nag crise googu. Jàpp nañ ne président ba fa ne Alpha Condé soppite lii di constitution ba daal na ci yokk mandat beneen, bokk na ci li daal di nag xam ba réew ma la cay saafara. Kii di professeur Moussa Diaw, xam-xam màcc ci relation internationale, di gëstu ci wàllu politique, loolay njàngatam ak El Hadj Malick Ndiaye.
Alpha Condé gis nañu nu mu taxawee. Bëggul quitter pouvoir bi, bëggul fi jógee. Loolu nag problème la, moo tax mu modifier constitution bi pour toog ni day organiser élection yi, daal di créer institution nommé ñu nga xam ne ñoo yore processus électoral bi. Situation bi si Guinée yi wote nañu, mais dafa wane ni crise am na. Crise bu mag mooy am ci Guinée su fekkee Alpha Condé delluwul gannaaw, parce que lii nii mu agiré rek logique la. Logique yi mooy moom moo yore moyens yi, moo moyen de répression, moom moo yore, moo contrôler processus bi, et puis résultat bu ko neex lay génne. Loolu nag problème la.
Loo ko problème si transition démocratique yu am yi en Afrique, parce que du ñu reconnaître, du am benn, amul benn consensus si processus électoral bi, amul benn consensus pour respecter, c'est-à-dire ñu joxe ay gage ne résultat bu génn daañu ko respecter, te élection yi daañu ko dérouler dans de bonnes conditions, c'est-à-dire mu leer niñ koy doxalee. Et puis résultat yi ñuy génn yi mooy résultat yi nga xam ne moo jóge ci urne yi, waaye du résultat yi ñuy falsifier. Mais gis nañu ni nag Alpha Condé ma ngi dox, ma ngi ci beneen logique, te ni mu fermé d'ailleurs frontière ak Sénégal wane na ni moom nanguwul, du nangu résultat yi génn ci urne yi. Te lii crise lay indi, crise bu mag lay indi. Te crise yooyu moo amoon Côte d'Ivoire ci affaire xëccoo élection. D'ailleurs la plupart ci pays africains yi, xeex crise su amee, raison yi ci bari, source bi politique lay doon, élection yi ñu contesté ak situation rapport de force entre candidats yi nga xam ne ñooy xëccoo élection yi. Loolu moo am Guinée. Situation boobu nag doy na waar, te suñ ko waxul, ah, dina indi jafe-jafe ci surtout population bi. Ñoom ñooy souffrir ci situation bi. Te crise bi crise bu métti lay doon suñ ko waxul léegi jog ci mën a jéem ko saafara. Ma yaakaar ne nag kooku défi la ba Afrique war a relever, défi la d'ailleurs bu organisation régionale comme CEDEAO wala Union africaine wala war a relever. Mais nag loolu mu ngi dépendre ci seen capacité ak moyen ay ñu mën utiliser pour mën a def pression ci Alpha Condé. Mais yaakaar ni loolu pour def ci moom pression, période bi mu nekk niruwul ku nga xam ni dina nangu résultat yu nga xam ni jóge na ci urne yi.
Waaw, mu nga waxtu wi moo ñu daal di nag dàpp ak fi Sud Fiscalité bañ cay toftal buñ ca noppee 22h ak Marie Rosalie Ndiaye. Jaajëfal ko bu baax a baax Assane Thioune mi fara woon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jaamu biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekk ak tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.